Affaire wu Adji Sarr, Tange, dañu gis dañuy coowal Adji Sarr am. Tange Tandian, da nga mel ni ku doon faral Adji Sarr di ko protéger, ku doon faral Adji Sarr contre Ousmane Sonko à l'époque nga xam ne moo nekk tey premier ministre du Sénégal.
Waaw, xam nga amul faral.
Da nga xamoon Adji?
Non.
Da nga am ay information?
Xaw ma.
Da nga wax ak moom wala?
Xaw ma Adji, xamaatuma Adji. Jigéen la bu nekk Sénégal. Waxuma la Adji, barki démb bu Miss Sénégal bi ne woon Fatick, bu mu taxawee ne dañ ko violé, mu expliqué cas. Mais képp kuy nit nga am sœur, xam ne loolu dañ koy tere, mais da ngay rangé wu ci côté. Dañoo xëy ku tudd Adji Sarr ne kat diw mii kat daf maa egg sama kaw ci benn salon de massage. Ñëpp a jóg ñu ne dafay fen. Sénégal yëpp jóg ñu ne dafay fen. Ma ne mais attends, pourquoi kii wax li Sénégal yëpp ne dafay fen? Nañu posé question, parce que nit 18 millions de Sénégalais tànn ñu Melo, tànn ñu Bougane, tànn ñu keneen, benn nit lañ tànn, ñëpp ñu ne dafay fen. Ki mu wax ci boppam dem ci page Facebook am ne je ne connais ni d'Adam la personne et je ne connais pas les lieux. Xam nga muy benn wax. Kii moo tuumal kii ne musu fa dem, xamul xale bu jigéen. Même pas quelques minutes mu def point de presse, taxaw ne dem naa fa, naam 21 heures laa fa dem. Kon kooku xam na xale bi wala xamul xale bi? Xam na ko, xam na lii. Léegi ñaari wax yooyu, ban moo ciy dëgg? Yaa ngi su roche. Léegi mbir mi am na, lan moo ci des? Dañ ko yóbbu ci yoon. Ñaata yoon lañ ci dégg kaw viol? Ci yoon lañ koy tegee. Léegi ci biir loolu benn acharnement am. May def samay enquête ma nit ci suuf.
Ah bon?
May def samay enquête ci suuf.
Nga def say enquête.
Waaw, ba xam. Munu ma nee nag viol am na wala viol amul, parce que ñu ko séq rek ko xam.
Da nga dem jege Adji Sarr wala?
Dem ci bërëb ba am na, demati ci bërëb ba am na. Te ki ñu ne woon massage lay def, maanaam daf ko jàng, dafa qualifié. Ma jàng ni ko kooku jàngul massage, jàngul dara, ñëw liggéeyu jànq boo ko indi woon Sénégal, amul sax certificat. Kon xam nga ay contradiction am na ci wax bi. Ma ne waa mais kii jàngul massage, jàngul thérapeutique, te kële ne dama amoon feebaru ndigg boo xamante ni li ko war a faj mooy kinésithérapie. Man ma xam luy kinésithérapie, def naa choc ci sama genou, mais ci saalu kinésithérapie lay dem di def samay séance, bokkul ak salle de massage. Xamoon naa Athéna forme massage la amoon. Donc loolu am, ma nekk ci di jël défense bi, ñee la nekk contre-pied. Mais à chaque fois li ma doon wax ci samay enquête la ak samay source. Te Yàlla dogal na aussi bi ñu demee ba ci tribunal, tribunal ki mu jox dëgg mooy Adji Sarr.
Ah bon? Ah, ñun dégguñu lool de.
Foo nekk?
Nee nañ tribunal dafa seetal Ousmane Sonko.
Dañ la wax loolu.
Mais loolu lañ Sénégalais
Ki ci setal dinañ ko condamné 2 ans. Ku set kenn du la condamné, dañ lay acquitté. Dañ la ne mënuñu définir viol bi, dañ ko disqualifié. Disqualifié ak amul, ça fait deux. Maanaam lu répété mënatuñu ko tuddee viol. Parce que viol dañ ko tuddee ci benn circonstance: soit nit ki def la ko par daf la bett, def la ko par violence, wala def la ko par menace. Tey sa jabar bi nga takk ci farata ak sunna, nga tëdd guddi nga ne ko dama laa soxla, mu ne la tey dama sonn, munuma, bàyyil ba suba. Nga ne ko sa jëkkër laa, par force damay dem, tu l'as violé parce que tu l'as fait avec violence.
Da nga ko def ak force.
Force.
Ak force.
Voilà. Tey nag juge bi nee na comme su doon benn yoon la, su doon première fois bi mu fa ñëwee la loolu am, Adji Sarr porté plainte, mën nañ ko indi. Mais Adji Sarr dafa répété à plusieurs reprises, mais plusieurs reprises boobu sous menace la. Menace boobu mooy lan? Man maay diw, autorité bi laa am, su ma waxee man la ñuy dégg, yow kenn du la dégg, nit ñi man lañ topp. Loolu mooy corruption à la jeunesse. Nga utiliser ce pouvoir pour am li nga bëgg. Comme yéen animateurs yi souvent da ngeen koy def.
Ah bon?
Waaw, corruption à la jeunesse.
Lan lay def?
Da ngeen di dem fekk xale bu bëgg si rajo wala def dara, ngeen jàpp ko di ko tëddee, di ko naan naa la yóbbu ci rajo bi. Ñu góor yi bare nañ fi. Gis naa ci ñu bare, am naa ci ay dossiers ñu bare ñoo xam ne dañuy ñëw di ko joytu ci man. Waaw, non, dañuy dem gis benn xale bu bëgg a def animation wala xale, waaw dégg, waaw non, waxuma melo, ñoom dañ koy wala xale bu bëgg ba fa Alima Ndione, bëgg a gis Alima Ndione, melo ne ko Alima Ndione nga bëgg a man naa la fa yóbbu, mais jaaral gàlle. Mu ñëw tëddee xale bi, xale bi bañ, mu tëddee ko ngir loolu. Su xëyee suba mu ne ko soo waxee man ci rajo bi laay taxaw, kenn du la gëm, man la ñuy gëm. Loolu mooy corruption à la jeunesse. Maanaam sa pouvoir, sa pouvoir ak sa doole di sàkku nit.
ñi may laaj Alima bari na. Ñi may laaj Alima bari na.
Dafa mel ni tey benn policier wala benn gendarme bu sol teneem jàpp benn nit, jàpp ko di ko tëddee, di ko tëddee, mu ne ko man policier laa, soo ma waxee man la outrage à un homme de corruption à la jeunesse.
Et pourtant ñu bari dañu waxoon ni Tange Tandian dafa ànd ak régime bu président Macky Sall, moom moo tax mu contrôle Ousmane Sonko ak lépp luy laal Ousmane Sonko.
Man mosuma ànd ak régime Macky Sall, dama ànd ak le Sénégal, muy l'institution de suñu république, te kenn lañ fa tegoon muy le président Macky Sall, te dama soxloon ñu jox ko respect. Dama gis ko doon taxaw di ko saaga.
Mosoo ànd ak Macky, waa APR.
APR, demal nga laaj leen ñoom ba mu daj ndax am na kenn ku ma ci xam wala am na ku ci mas a wax ak man téléphone wala ku ma ci seexal.
Ah oui, et pourtant ñun fa lañ la dëkkale ah.
Macky Sall, Macky Sall bi mu jëlee pouvoir bi en 2012, Yàlla dogal na El Malick Seck bi ma la waxoon sànq bu créé fee Dakar, moo ma jël man ak Gomis yóbbu ñu këram Mermoz pour ñu koy jëlal ay image, muy première image yu Macky bi muy lekk ceeb, bu muy téyee ay journalam, bu muy recevoir nit ñi, ba bu muy recevoir premier ministre ki mu ko war a def. Ñu pare ci mu teg gouvernement, musuñu fa lekk 100 francs. 100 francs musuñu ko fa lekk. Ma xëy man a Gomis di xëy kër président, lekkoo fi 100 francs, nit ñi foog ne yaa ngi ay milliards. Man suñu ma wootee du ma leen wuyu. Première visite bi Marème Faye Sall teg muy servir le Sénégal, ñu war a dem seeti mooy femme boobu te gaañu, mooy borom karaw bu weex boobu rek, islam catholique bi, ki yoroon servir Sénégal, madame Mbengue, woo ñu téléphone pour ñëw. Ñu ne ko ñu ngi ñëw, demuñu. Jour boobu laa gëj a gis Macky Sall. 2017 laa gisaat Macky Sall à Paris, hôtel Bristol.
2012 ba 2017.
2017 laa ko tegaat bët Paris, mu dëkk hôtel Bristol cinquième, man ma dëkk troisième ak Cheikh Amar. Xaw ma ne sax fa la dëkk. Benn jour daal bi ñu paree seen sommet laa gis wàcc si hall bi, gis Sénégalais yu bare taxaw fa, ministre yi, ñoom Mame Kër Ndiaye, ñoom Amadou Ba, tout ça. Ñu ne ma président moo fi nekk, ñu bloqué benn ascenseur bi. Muy wàcc si ascenseur bi, may génn si ascenseur bi, mu nuyu ma, le fameux Tange. Si laa pare gisante ak Macky Sall, mosuma déggante ak moom, mosuma wax ak moom. J'ai défendu la République. Gisoon ku koy saaga naan nañ ko daggate ni Samuel Doe. Ma ne nit mënoo jiite réew suba bëgg a occuper institution yi ba pare nga bëgg a manquer suñu institution. Et ce qui m'a donné raison aujourd'hui, Ahmed Suzanne Camara bu mu yëkkatee benn kàddu bu gën a ndaw tey, caabi féete na ko ginnaaw ci seen régime.
Léegi dañu bëgg nga taxaw foofu bala ñoo ñëw ci régime bu bees bi. Ñu bàyyi la nga souffler un peu, ñun ñu dem commercial, fàttali partenaire, ñu ñëw ci analyse politique yi nga xamante ne Tange moom la mujjee def wala actualité bi, li nga xam ne moo ci gën a fës ci sa ay wax. Ñu ñëw ci ak régime bu bees bi. Nga xamante ne nii dañuy wax ni Tange ci opposant au régime bu bees bi la bokk. Ñenn ñi sax lay woowee opposant Sonko. Ñenn ñi loolu lay woowee, mais bu ñu dellu see léegi ci dernier point yi, ah Mélodie ak man dinañ ci dugg. Cheikh Anta, ku njëkk a ñëw ci partenaire yi, ñu fàttali ko Harmonia bi nga xamee ni moom itam moo mën ci set ak setal ak xeeñal neex, miin ngeen ko. Harmonia, wax naa la, c'est une large gamme. Détergent bi nga xamante ni moom moo di multi usage bi. Wax naa ne dafay dégraisser ba noppi itam lu tache dëgër dëgër bopp ci yére, bu fa Harmonia jaaree mu set wecc, ba noppi itam bàyyi fa xet bu neex. Am nañu eau de javel Harmonia, am nañu détergent bi, am nañu Harmonia en poudre, am nañu lave-mains, am nañu eau de javel Harmonia, am nañu 1 litre ak 5 litres, am nañu itam lave-vitre, lave-mains, nettoyant meuble, am nañu itam désodorisant yi nga xamee ni désormais am nañ ci 7 parfums. Yaay tànn sa bu la neex. Yow itam boo bëggee sa kër, sa oto, sa néeg, sa rideau, sa ay tapis, fépp di xeeñ lu neex, da ngay àndandoo ak Harmonia mi nga xam ni boo àndee moom sa kër day set wecc, nes nes yi teg ci di xeeñ lu neex. Merci beaucoup Harmonia ak waa Siat, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci fidélité bi. Di Mélodie chante bu keneen ñëwee ñu fàttali ko. Sobowa dafa wàññi ay njëgam nag waxtu yi, kenn ku nekk ci ñun mën a bànneexu ci boisson Sobowa yi. Sobowa nag wax naa ni bu boisson neexee xamal ni ñoom ñoo fa jaar. Wàññi nañ suñu ay njëg bouteille boisson 1 litre yi nga xam ne mooy gazelle ananas, gazelle pomme, wóol cola ak bi nga xamante.